Auzu billahi sabil alim min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa min al-layli fatahajjad bihi naafilatan lak asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmudan. Wa qaala rasul salawatullahi wa salaamullah: asiyaamu wal qiyaamu yashfi'aani lil abdi yawma alqiyaama. Yaqulu sawm: rabbi mana'tuhu taama wa shuraab binnahaari. Wa yaqulu qur'aan: mana'tuhu nawma billayli fa shafa'na bi. Subhanaka ya rabbi la ilma lana illa ma alamtana innaka anta ghafuru rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk ñu bokk Yàlla, ñoo ngi ànd ak yéen di tàmbali séminaire bu am solo bi nga xam ne mooy weeru koor, te durée séminaire bi nekk lu mu gën a bari au maximum nekk 30 fan, lu mu néew néew nekk 29 fan. Séminaire boobu, ñan ñooy nekk ci biir séminaire bi? Mooy jullit ñépp, bépp jullit buy dund rek te am wér ak tal rek, ci séminaire bi nga bokk. Kan mooy ki nga xam ne mooy formateur bi? Mooy Seydil Wujud sallallahu alayhi wa sallam. Ban document de base, ban téere la ñuy sukkandiku? Mooy alquran. Waaw, kon mbir maa ngoog. Kan mooy bailleur bi nga xam ne mooy fay? Mooy rabu arsil jalil, borom aras. Waaw, Yàlla mooy fay. Ah, ban diplôme lañ fi jëlee? Bu diplôme mu taqwallahi la ñu jëlee ci buñ jeexalee ci séminaire bi. Waaw, séminaire bi nag, jumtuwaay yi ñu utiliser pour yar, pour tàggat élément yi, élément bi te mooy jullit bi, jumtuwaay bi mooy woor ci boppam. Jumtuwaay bi mooy julli farata yi ba julliwaale ay naafila. Jumtuwaay bi mooy jàng alxuraan, di settantal aayaam, di ko julle, di ko jullee fa pare, di ko nafar, di ko waxtaane itam. Waaw, mooy jumtuwaay bi nga xam ne moom la ñuy utiliser. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala daal ne ci alxuraan: wa mina layli fa tahajjat bihi naafilatan lak. Mu wax yonent bi ne ko: yow Muhammad, guddi yi na nga ci saxoo di naafila. Waaw, guddi yépp la ko sant muy saxoo di naafila, wante rawatina guddi koor, ndax guddi koor kat dafa ami ngëneel, comme ni koor gëne yeneen weer yi. Waaw, comme ni bisi koor gëne yeneen bis yi, comme ni bëccëgi koor gëne yeneen bëccëg yi, noonu la guddi koor gëne yeneen guddi yi. Ba tax na loo ci am rek day ci xéewal day toftalu. Mën nga ci guddi benn naafila rek, sa borom sukkandiku ci gore la ci sawara. Waaw, ndaxte guddi koor yi Yàlla day upp bunti sawara yi, daldi nasaxal seytaane ak i àndandoom, ba pare ubbi bunti aljana yépp, ba pare nag yebal ab jaamam muy woote naan: képp ku nar lu baax, gaawal balaa gudd, balaa koor a jeex, ndax nga am lu baax, ndax weeru promotion la. Gaawal def lu baax ndax ñu nangul la ko, ndax weeru promotion la. Boo amee benn, ñu ful ko ful boo xam ne Yàlla rek xam lim ba. Kon gaawal. Képp ku nar a def lu bon, mën la ni yow daytalul tàyyee la def lu bon te gaaw ci lu baax, ndaxte kat Yàlla pare na ngir gore leen ci sawara. Kon moo tax borom yi ko fa tahajjat bihi naafilatan lak. Waaw, daane ko asa an yabsaka rabbuka maqaman mahmudan. Mu ne mu dig ca yonent bi nag ne ko martaba mahmud, muy martaba ba gën a kawe. Kon day sa borom dana la ko jox. Wóor na ni kon sa borom dana la ko jox. Yow mi nga xam ne yaa topp ci ginnaaw yonent bi, itteewul martaba ya topp ci ginnaaw, te mooy ay étage ci tolluwaayu aljanna ya nga xam ne moom nga tollool. Waaw, nga itteewoo ko.
Loolu yi Yàlla na wax saabi'u ila maxfiratin min rabbikum, njëkkante leen seen njëggalu boroom. Te bu ko waxee ay niveau moo tax ñu njëkkante niveau yu kawe, ndaxte yee bu ñu àggul ci maqaama mahmudan it nag ñu nekk ca suufu maqaama mahmud, ndax ñu mën a dëkk ak seydil wujud ca firdaws. Noonu ak yéen Yàlla na ko Yàlla yombal. Borom bi di wax ne alxuraani fajar ju ñu jàng ci naafila wala ñu jàng ko ci ludul naafila day teew ëllëg di seede boroom. Yonent bi wax ci addis ne asiyaam wal qiyaam yashfaani lil abdi yawmal qiyaama. Mu ne leen wóor ne koor ak naafila dañuy ànd ëllëg yawmal qiyaama di jéem a ràmmu jaam bi ci kanamu boroomam. Mu ne koor day wax ne yaqulu sawmu rabbi manatahu taama wa shuraab, yow sama borom kii day maa ko daan teree lekk di ko teree naan bi nahaari ci bëccëg yi. Wa yaqulu alquran, alquran daal ne manatuhu nawma bi layli fa shafana bi. Alquran daal ne man de maa ko doon tee nelaw, daf may jàng ba du tala nelaw guddi yi, di ma jàng ci biir naafilaam te di ko guddal lool. Léeg-léeg bu demee ba sonnit di jàng alxuraan, di def tadabbur bil ayat, di tuub moos bàkkaar yi mu jot a def, di ca tiit lool ak a réccu, ba pare di mébét ak a sawar lool ci def li nga ko sant. Kii daal rek waaye tin ñu ci, te ñaar ñi ku ñu tinu am nañ yaakaar ne da nga mucc. Nun ak yéen ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ Yàlla yombal ñu waaj ñu fabu jëm ci wow yoon, te mooy ñu nangoo woor, nangoo jàng alxuraan, nangoo naafila ci guddi yëpp, waane rawatina moos weeru koor, comme ni ñu góor góorloo ci weeru koor di woor bëccëg yëpp. Waaye itam du tee ci yeneen weer yi itam am nay naafila yoo xam ne naafilay koor lay doon, comme ni mu amee naafilay julli. Nun ak yéen Yàlla na Yàlla sëgal dégg ak topp. Wasalaatu wasalaam ala imam mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.